Yunga masinil andan ngajore. Korami bazilo la meyunga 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 masinil andan ngajore. Adewa zam tuluga mbudai mana fa bira mazare. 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 Mama Jenju fa jominduki toka imukurda be. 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 Endurwale minyan dongin balna kama jobe. Bafirana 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 endurwale minyan dongin balna kama jobe.
Miñaan dogi balna xama jobe. Bafirana dur wale miñaan dogi balna xama jobe. Nafako afandura jega monjaya duwal baje. Nafako afandura jega, nafako afandura jega monjaya duwal baje. Afako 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 afandura jega monjaya duwal baje.
Commune Kër Moussa wàcc na ak yow, ndaxte kat fa tabarkallahu yow waa Kër Moussa ñoo la gisal seen bopp, commune bi ñoo la bëggal seen bopp. Nga ne waay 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 waay, fa tabarkallahu. Ah, mani boo nekkee ci ndab lekk nag ba suur, da ngay jóg ba loo tey sa loxo, waaye yow da ngay jóg ba pare ñun la déet, suur nga, jóg nga, waaye ñun nañu doylagun ci yow. Kon monsieur le maire, fa tabarakallahu. Waaye nag madame la maire Mame Fatou Ndiaye, fa tabarakallahu, boo xoolee fii ci kaw tey, ah, mani ku ñu meñ dem laa dey. Am na loo xam ne madame la maire soo ko mënee wala nga ñi mañ ko, da ngaa jubóog say bokk. Boo jubóog say bokk doo ko man. Waaw, Yaxara, maa ngi lay seen ci kaw, Yaxara Gueye. Ah, Ndeye Diop comité Thiam Jaxate Daba Aan ñeeño boole may sa fa tabarakallahu.
Maa ngi lay sant bu baax.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Mais daa mel da ngaa kontaan de.
Dama kontaan bu baax a baax. Waaw, bu baax a baax. Ndax ànd ak madame la maire, bëgg maire woote ngi tudde ko lamb ji rek doy na. Tey dañuy def ba mu baax.
Ñoo ngi ñëw ñu yeggale.
Ñoo ngi ci ba tey, ñoo ngi ci premier combat lourd bi.
Kaaw Cissé numéro 2 am na combat.
Kaaw Cissé bu ma juumulee moo daje woon Ak Jam Ceeri numéro 2, premier tour am ca ndam.
ak Jam Ceeri numéro 2.
Moo nekkaat nii ci digg géew bi.
Maxan Fall caabi géej daw na jël ko, takk na ko, wër na ko ndomba, ma ngi koy bay, ma ngi koy bay, ma ngay bañ, ma ngay bañ. Jël am na kadapi. Ñu fàttali leen ni carrière bi moo daanoon Boy Mor Fall Boy Niang.
Diggante Ambulance ak Wuli 2.
Ñoom ñaar ñi ngi ci.
Carrière moo féete ndeyjoor. Ki nga xamante ni mooy Boy Balde moo féete càmmoñ. Ñaari mbëri stade Iba Mar Diop lañu.
Waaye dama génn wala sànq noonu bi ma kii lañ ma woo gaan fekk booba kii bi daa taxaw, oto bi daa taxaw. Ah. Ki ne musuma dem këram.
Arbitre soufflé waat na génn seen diggante, diggante Carrière ak Carrière bu Bawol ak ki nga xamante ni mooy Boy Balde.
Waaw, musuma dem seen kër mais boo taxawee ci pont bi noonu.
Ñaari xale yaa ngi ci ba tey. Carrière moo ngemboo ngembul vax li, daw na dëbb na ko sol, da koy lalli, bañ na, daw na jël na ko, jël na tànk ba, dëj na ko, dëj na ko, daan na ko. Carrière daan na Boy Bawol.
Non, ku tam foofu fi mënul dis ci yow. Ñi sax sànni lay doon rek.
Di la wax ba léegi ñu toog ak Thierno Ndiaye di président CRD bu Thiès, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu aussi bépp auditeur boo xamante ni ak téléviseur boo xam ñu ngi seetaan chaîne bi. Maa ngi leen di sant, rafetlu seen teewaay.
Ñu ñëw Kër Moussa fekk la fi. Sa taxawaay lan la?
Waaw, Kër Moussa ak Pout benn la. Activité yi campagne bi moo ma jàppoon rek, ma ànd ak maire Pout Moustapha Sarr. Ah, kon day jaadu aussi Momar Ciss bu ayee, rawatina sama doomu baay Mounirou Ndiaye aye, day jaadu man en tant que président de la commission règlement et discipline ma ñëw teewoo ko, di rafetlu seen liggéey, di rafetlu tamit bis bi, di kontaan rek, di wane ne rek lii mooy promotion lamb, lii mooy promotion mbër yi, di kontaan trop si bis bi.
Lan ngay wax promoteur bi muy Muniru mu organiser lamb ju toll nii?
Non, Mounirou il a confirmé. Moom Mounirou xam nañ ko, Mounirou bis yu mag lay def, kon bisam bi jomb ko. Te it complicité am ak maire Kër Moussa aussi tamit maa ngi koy rafetlu, te xam ne loolu mooy jëmale dëkk si kanam. Kon daal vraiment di kontaan rek, kontaan si Mounirou, kontaan si promoteur yëpp ak amateur yi ak manager yëpp, ñu continuer loolu pour la marche de la lutte. Kontaan naa trop.
Borom ñoo ngi lay jaajëfal. Mbokkum day Al Maktoum, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax Kara, maa ngi lay bëggee, di la ziar bu baax, di leen nuyu, di leen ndokkeel yéen ñëpp, di ziar ñëpp waa Sénégal, fan sa club Tony Mafia Tony bi Al Maktoum, maa ngi ziar bu baax a baax.
Ak ànd dooleel Tony.
Ànd dooleel Tony Junior bi 100% Tony bi, xale Tony, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ñëw fekk la Kër Moussa nga nekk ci luur bi.
Waaw, sant Yàlla rek, incha Allah fas yéene kaa jël. Ah, yéene boobu lañ am te incha Allah dinañ ko jël, incha Allah.
Luur bi diisul?
Non, luur mënul diis Sénégal.
Carrière boobu la am ci de.
Non, Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Sa premier combat nga daan.
Waaw, noonu la, Yàlla baax na, incha Allah dañuy jël mbapat bi. Mbapat bi moo ñu fi indi de. Ñëwuñu fi pour benn combat wala pour ñaari combat, mbapat moo ñu te incha Allah damay finalu.
Nga jëm ci bis bu am solo, muy sa diggante ak Jackson 2.
Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu si ndam. Jackson 2, di woo sama mbokk yëpp, rawatina waa War Jaxal. Waa War Jaxal maa ngi leen di woo si combat bi. Sama mbokk séeréer yi, ah, ñu jàpp si combat bu baax. Waa tund Jandeer bi tamit ñu ngi leen di woo, rawatina waa Kër Mbir. Incha Allah Jackson 2 dañ koy waajal comme noonu rek, incha Allah.
Combat bi am na date wala amagul date?
Waaw, am na date, le 27 février. Le 27 février la, waaw.
Le 27 février.
Incha Allah laa ko bëgg duma daan nga, incha Allah.
Jackson 2.
Jackson dama koy duma, dama koy daan. Comme Yoon wi wenn la, duñ ko teggi, xalaatuñ ñun dañ ñoo en surtout fu Abdourahmane Ndiaye Falang la daa am suñ maam bàyyi si làmba ji, loolu la ñuy jël si.
Yaa wax loolu. Dinaa ñëw seet si la ñuy yeggal.
Amul benn problème Kara, jaajëf.
Aja champion Forza.
Waaw.
Forza da.
Waaw, maa raw.
Yaa ngi ci lese bi?
Waaw, maa ngi si lese bi, waaw, si quart de finale bi. Incha Allah.
Mais diisul?
Ah.
Ma ne diisul, diisul?
Non, taxu ko diis nag, xam nga rek. Ku dem poids lourd moom, boo wàccee si lese bi mooy loolu quoi.
Waaw, bonne chance.
Incha Allah.
Jëlal ma image bi. Lii dafa am solo. Ñii dañ leen a war a sargal ñoom ñaar le 9. Sëñ Cheikh Niang, promoteur de la jeunesse, moo def loolu. Daa bëgg a sargal Baye Galas. Muy bis bu am solo di koo xam ni kenn la ci ñun. Xëy na suñ xamee leen ci làmb ba koy wax, wala ñenn ñi xam ñi ci làmb grâce à Baye Galas mii, grâce à Baye Galas. Ñu koy ñaanal suñ borom xaare ko àjjana. Mu doonoon sa xarit, doon sa doomu ndey. Lan nga ciy wax mooy sargal gi ko sëñ Cheikh Niang di sargal?
Waaw, kooku boo ko tuddee rek sama xol tooy, ndax ku sori woon ci man la. Fu nu mësaan a jóg ci journée yi mel nii, man ak moom a daan ànd. Waaw, loo tax fii ba fi ñëwee rek sama xel day ne si moom. Billaay wal kitaab, mu doonoon nit ku baax, nit ku bëgg a lii aar bi nii, barke Serigne Touba.
Sëñ Cheikh Niang war koo sargal le 9 ci diggante Modou Anta ak Laye Dragon. Nan ngeen koy waajalee?
Waaw, loolu sunu bis la, ndax boo waxee tudd Baye Galas rek laal nga ñu, ndax am na fu sori fu mu nekkoon si ñun, am tànk yi mu doon taxawu di ñu ko taxaw. Xam nga tey Yàlla suñu borom jël ko, ñuy ñaan Yàlla fa mu tëdd rek Yàlla na ko fa suñu borom yërëm, xaare ko àjjana.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, kontaan naa trop ah.
Jaajëf. Mais gis ngeen Pa Aliou, gis ngeen ama ambiance bi ni mu demee fii nii.
Tey boo gisee rek xam ni làmb moo ko waral. Gars yi ñu ngi dund ambiance à 100%. Ñu dugg ci biir dem seetaan làmb, dund ñëwaat jël ambiance, waxtaan ak yenn amateurs yi, ñu dugg ci.
Sant rek, ay xale lañu te bëre lañ bëgg. Nag lañ soxla, sama yaay moo soxla nag.
Moo soxla nag.
Waaw, moom laa koy yóbbu.
Te danga ko war a yóbbu.
Waaw, incha Allah.
Est-ce que gars yi dinañ la ci bàyyi?
Bu soobee Yàlla.
Waaye combat Tony Junior, diggante Tony Junior ak Daa bu Texas. Tony Junior, Daa bu Texas. Tony bi mooy deuxième combat am, ñu ngi ci luur yi ba léegi. Diggante Tony Junior ak Daa, ñaari mbër yaa nga ca. Tony Junior ma ngay bëre ci kawam, Tony mi ngi bëre ci kawam. Tony Junior, Daa bu Texas. Tony mu ngi koy waaxu. Diggante Tony Junior ak Daa. Tony Junior ak Daa ña ngay bëre ñoom ñaar. Door na ko tànk moom Daa. Tony Junior ak Daa, ñaari mbër yaa nga ca. Diggante Tony ak Daa, ñaari mbër yaa nga ca. Combat soog yi commencé na. Carrière bu Bawol moom itam am na combat. Tey combat, ñetti combat yi ci digg géew bi. Tony Junior, Daa. Carrière bu Bawol am na combat, mais adversaire am miinu ma ko. Mi-temps nañ, Tony Junior ak Daa mi-temps nañ. Arbitre soufflé waat na diggante Tony Junior ak Daa. Ñaari mbër yaa nga ca. Diggante Tony Junior ak Daa, ña nga ca ba léegi. Daa moo ngemboo ngemb lu weex li wan ñu ginnaaw. Tony Junior moo ngemboo ngemb lu orange yi. Moom nge Tony bëtt na ko, daan na ko, daan na Daa, daan na ko. Oh, Tony Junior. Waaw waaw, jëlal loolu, ma ngay jaay. Waaw waaw, jëlal loolu. Cey Tony, cey Tony. Mi ngi noonu. Ma ñaari demi-finale yi. Alfali maa ngi lay nuyu, borom campement Ngeexoox, moom moo woote fële le 8 janvier ca campement Ngeexoox. Moom Alfali tëgg fa tournoi de lutte bu am solo, di ci woo waaxlu lamb yëpp. Waaye di fàttali ne Boy Jaxaaw day def open press am le 8 janvier. Waaye Abdou Gomaay Diop, borom kër Baba Alima, moo woote fële ca stade municipal bu Tivaouane, teg fa lourd 1 million, léger bi mu teg fa 500 000. Waaye ñaari combat yi ci géew bi. Bandi 40 ans, jëlal ma diggante Bandi 40 ans ak Ordinateur bu Gandiaye. Ordinateur bu Gandiaye moo ñu wan ginnaaw. Ñaari mbër yaa nga ja. Daw na jël ko. Aldemba wër na ko ndomba, Alwer Demba wër na ko ndomba, but na ba ca kaw, ma ngi koy daan wala daan na ko. Aldemba daan na Karara. Waaye ñu jëm ci beneen demi-finale bi, diggante Ordinateur bu Gandiaye. Ordinateur jël na ko, Bandi 40 ans génn na ca. Ordinateur bu Gandiaye ak Bandi 40 ans, ñaari mbër yaa nga ca ba léegi. Ordinateur fàq na ko moom Ordinateur bu Gandiaye. Bandi 40 ans bañ na. Bandi 40 ans numéro 2 la ak Ordinateur bu Gandiaye. Sama xel day dem ci Baye Fall Gandiaye. Sama xel day dem ci Baye Fall Gandiaye, bégg naa la, siyaar naa la, borom Gandiaye. Waaye grand ambulance ñoo ngi lay béggee. Alfali foo féete Mbisaan Jon, bégg naa la metti, borom Daaru Salaam. Ordi ma ngi koy dajale. Bandi 40 ans sëq na jegeño ya, mboot la wala tegal sees wala xatar bi, lan mooy xew? Ma ngi koy indi, ma ngi koy bay, ma ngi koy mboot. Ordi daan na ko, Bandi 40 ans daan na ko, Bandi 40 ans daan na ko, dem na final.
Ça va.
Bandi 40 ans, foo dëkk?
Man Jege Ñaaw.
Jege Ñaaw.
Waaw.
Mais li ngay bëre yaa ko tey?
Non, lambale rek.
Ah.
Lambale rek.
Dem nga final de.
Non, noonu la, Yàlla moo ko dogal quoi.
Yaag Aldemba.
Waaw, Yàlla moo ko dogal quoi.
Ah.
Waaw.
Lan ngay wax?
Non, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax, ndax Yàlla moo tax mu taxaw nii quoi, bilaay.
Mais daa mel da ngaa yéex a bindu.
Ah?
Daa mel ni da ngaa yéex a bindu.
Non, yéexuma bind sax.
Ah, da ngaa yéex a dugg si rek.
Waaw, damaa yéex a dugg si rek. Waaw.
Di la wax bonne chance comme yow.
Waaw.
Waaw, doole ziar baay.
Ci loo nekk?
Waaw, sant Yàlla bu wér.
Aldemba, foo jógee?
Bargny.
Bargny. Nga dem final. Yow ak Bandi 40 ans numéro 2. Looy wax?
Waaw, dara, jël ndam li rek, incha Allahu rabbi. Yóbbu ko Bargny, waaw.
Yóbbu ko Bargny.
Kese. Ndam rek. Waaw, waaw.
Ah, di la wax bonne chance. Ñu jëm ci beneen demi-finale bi. Oh, ñaari combat choc. Ñaari demi-finale yu neex ci luur bi. Tony Junior ak Doomu Déen. Waaye diggante Caabi Géej ak Carrière. Waaw, ñaar ñi ku ci final de mérité woo. Ñeent ñi ci des. Ñaari mbër yaa ngi ci. Carrière bu Bawol moo gën a njoole. Moom la bopp bi xaw a sëq mu tent ko, waaye Caabi Géej moo ngemboo ngemb lu ñuul li. Diggante Carrière bu Bawol, Carrière bu Bawol daw na jël Caabi Géej. Jàppante na ñoom ñaar. Bu amee ñaari ngemb da lay songalale. Moom Carrière bu Bawol, loolu fooram la. Carrière bu Bawol, waaye beneen demi-finale bi dox ci diggante Tony Junior ak Doomu Déen. Daw nañ jàppante, Tony Junior, Doomu Déen. Tony daw na bal ko, jàpp na, am na benn loxo, loxo bu gauche bu duggee day bëre, daw na takk ko moom Tony, takk na ko, ma ngi koy jekkal. Doomu Déen a ngay jéem a mboot, ma ngi koy sukkar bi, da koy daan wala ña ngay mbootante, daan na ko. Carrière bu Bawol daan na Caabi Géej, dem na final ba digg demi-finale nga ñàkk, looy wax?
Bilaa wala, xam nga rek, di wax compétition la rek.
Waaw.
Comme niñ koy defee quoi, dañoo ñëw pour compétir. Xam nga, Yàlla dogal ñu ñàkk demi-finale. Loolu dañ koy sant Yàlla quoi.
Waaw, di la encourager parce que gis nañ depuis bi mu commencé ba léegi ngay daan ay jël yu rëy di compétir, te dafa mel ni également da ngay waajal combat.
Damay waajal combat man ak Sabala 2. Moo tax may topp mbapat yi di compétition, xam nga. Compétir dafa baax si mbër quoi, da lay yóbbu fu sori. Day tax nit ñi ràññee la tamit. Waaw, mais làmb noonu la quoi, compétition la Kara.
Di la jaajëfal.
Jaajëf waay, jaajëf.
Gis nga. No bon waay.
Gis ngeen li. Tony, Tony, Tony. Ngeen mbokk yi. Tony Junior mi ngi nii. Daa ñëw indi ay supporteram lu kenn mus a gis. Mu ñëw compétition mbapat, mu ñëw indi ay supporter, gis ngeen ko. Champion Jandeer bi.
Sant Yàlla bu baax rek.
Mais supporter yi.
Di nuyu waa Kër Moussa bu baax. Parce que tamit ñun fii suñu secteur la. Yàlla daf def dañoo bëgg. Ñii ñoo tax ñu ñëw lamba ji, billahi wallahi wa taala. Woo ñi ni supporter yi nee na boo ñëw du ñëw. Ñii ñoo tax ma ñëw.
Carrière nga am de final.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Mus ngeen a daje?
Non, musu ñoo daje, mais Yàlla baax na. Incha Allah.
Dina wax bonne chance.
Dama koy daan jël
bu ma nga fële ci ginnaaw, mais gis ngeen également Tony ni mu def. Dafa ñëw dikk ci dëkk bi, dafa mel ni sax fii la dëkk. Parce que supporters yi ñu ngi fi fees car macha Allah. Mais bala ñoo sot rek dañuy dem seetaan final poids léger bi dox ci diggante Bandi 40 ans. Bandi 40 ans di xale daan fi ay ndaanaan. Mais kan lay dajel? Aldemba. Aldemba gis nañ léegi ni mu def ndaanaan li di Karara bu Kayar. Gis ngeen nag bi moom lañ teg ci final poids léger bi, ku daan yow yaa koy jël. Mais également di féliciter promoteur bi parce que ñun yàgg nañoo dem ci àll bi, yàgg nañoo seetaani ay mbapat, mais ñaare nag yi ñu la fay tegal ci léger bi, yow boo ko jëlee sax mën nga koo leew dem ñibbi ak yow. Mais lii rafet na trop parce que lii lañ bëgg ci làmb. Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ñi ngi ci final poids léger bi dox ci diggante Bandi 40 ans, Bandi 40 ans numéro 2 ak Aldemba. Ñoom ñaar ñoo war a finalu léger bi. Gis nga ñu tegal leen nag woo xam ne car macha Allah, boo ko xoolee sa xol day sedd parce que bëgg nañ ci lii làmb bu ñëwee ni nag lañ teg. Non, nañ ne teg nag boo xam ne ku ko jël rek yow mi mbër mi di nga xam ne li nga jël jar na ko. Mais da ngay gis làmb yoo xam ne da ngay dem ñu tegal la fa nag woo xam ne boo ko ba ma xee mu daanu, waaye wii nag ku ko teg bu ne sa xol dina sedd. Mais également bala ñoo sot rek ñu jël promoteur bi. Gis ngeen mbokk yi, ñu ngi ci final poids léger bi, mais également ñu taxaw ak promoteur bi di Maniru. Maniru, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Di sant Yàlla bu baax. Am na lu ma leen waxoon Pout.
Pout, waaw.
Fàttewu leen ko.
Déedéet.
Kon tey Kon tey maa ngi Kër Moussa.
image yaa ngi fi. Image du réer.
Kon maa ngi Kër Moussa tey.
Yaa ngi Kër Moussa.
Te lii ñuy def nii, ñun dañ ñaan Yàlla jàppale jeunes yi. Boo xoolee li ñuy def nii tey, xam ne ñun lii duñ ci cuune. Mais di sant bu baax monsieur le maire ak madame la maire ak ñi mu àndal. Di sant mbër yi, di sant waa CRG. Di leen xamal ne ñun nekkaluñ fi kenn pour dul jàppale jeunesse bi. Nekk ànd ak monsieur le maire pour gagner commune Kër Moussa, tegaat ko si loxoom parce que daf fee liggéey. Xam nga am na yoo xam te ni bu ñu sonal nit ñi, ki liggéey ak ki liggéey duñu benn.
Sa diggante ak monsieur le maire lan la?
Non, kooku moom xam nga gars yi dañu ko ay mburoog sow, ñun dañu romb diggante boobu parce que kóllëre gu yàgg la. Kóllëre gu yàgg la te du ci dindi dara, du ma ci dindi dara. Monsieur le maire maak moom damay la ba géej gi jeex tàkk, bu jàppee ma jàpp, bu bàyyee ma bàyyi, maak moom jusqu'à vie mu leer.
Ñu gis Mounirou organisé indi nag yoo xam ne car macha Allah, boo ko xoolee sa xol day sedd. Parce que néew na ñuy gis tournoi yi ñu ciy teg nag yoo xam ni maanaam jar na sax mbër yi di ko bëre, parce que bari na tournoi yoo xam ne boo ci demee dañ lay tegal nag yoo xam ne daanaka boo daanee yow mi daan mën ngaa leew nag yi.
Waaw, mais xam nga nit looy def da ngay sóor àq doomu aadama, parce que mbër yi mënuñu di bëree ñuy ñëw di leen jox ay nag yoo xam te ne nii da nga koy gàddu di ko yóbbu. Au moins nga jox ko nit koo xam ne lii su ko yeewee këram mu mën ko jaay am ci dara, parce que moo gën ñu lay fay ay combat 100 000 francs, ay 75 000 francs ngay dem ci sëriñ. Kon ñun lii ci lañu fas yéene. Man dama def naa lutte avec frappe ba tas, dama ni la 87 ba léegi amul bàyyiwuma làmb. Ñetti promoteur ñoo ma jiitu ci Sénégal ci làmb, maa koy wax ci kaw, muy Gaston Mbengue, Sëñ Modou Niang ak Petit Mbaye. Ñii ñoo ma jëkk am licence Sénégal pour mu leer.
Mën nañ laa xaaraat.
Bientôt bu élection yi jàllee dañuy feetewaat fii suñu victoire. Dinaa fi teg juróomi nag pour mu leer. Man maa ko wax ci kaw.
Dox ci diggante Bandi 40 ans numéro 2, ngemboo ngembul weex li, kan lay jàkkaarloo? Al Demba bu Bargny, ngemboo ngembul wax li, tent bopp bi, ñoom ñaar ñëpp a tent seen bopp sax. Al Demba féete ñu suñu côté ndeyjoor, Bandi 40 ans ngemboo ngembul weex li féete ñu suñu côté càmmoñ. Ñu fàttali leen ni Bandi 40 ans bu mag la tudde boppam, moo doon bëre barki dem bu Ibama arène nationale. Diggante Boy Niang ak Tapha Tine moo bëree deuxième spécial bi am ci ndam. Waaye ñaari xale yaa ngi ci. Bandi 40 ans, diggante Bandi 40 ans, Bandi 40 ans. Booy xoolal Demba nag moo xaw a ëpp volume, waaye est-ce que moo ëpp doole? Ñaari xale yaa ngi ci. Ñaari mbër yaa ngi ci. Cheikh Mbaye maa ngi lay ziar, Cheikh Mbaye. Boy Jaxa maa ngi lay bëggee. Abdou Gomaay borom kër Baba Ali ma bëggee naa la. Sama téléphone dafa vide, waaye Père Pape Mbaye moo koy assuré. Tey gis ngeen ko, moo nekk ci caméra bi, moo tax tey déglu leen ko. Mais fu ngeen ko gisee, fu ngeen ko déggee rek, dégg ma ci wetam. Di ko nuyu, di ko ziar bu baax a baax moom Père Pape Mbaye, di ñaan suñ borom guddal fanam. Waaye également di nuyu Mamadou Seck borom RTT TV, di bëggee ñi nekk RTT TV yëpp. Ñaari mbër yaa nga ca diggante Aldemba ak Bandi 40 ans numéro 2, final poids léger. Doon na ko code filé, mais Aldemba bañ na. Fay Njaga maa ngi lay ziar, borom sunu 100% lambu. Fay Njaga production. Fay Njaga bëgg naa la, borom sunu lambu. Grand Kumba Njilaan maa ngi lay ziar bu baax. La Lion borom Mbour bëgg naa la. Lamine TV maa ngi lay bëggee, Pape le général. Ñaari mbër yaa nga ca. Ñaari mbër yaa ngi ci ba léegi, ñu ngi ci final poids léger bi. Ñu ngi fii ci Kër Moussa, ma ngi koy bay, takk na ko, wër na ko ndomba, ma ngi koy buddi. Bandi 40 ans bañ na, Aldemba Bandi 40 ans, ñaari xale yi bëre nañ. Mais Bandi 40 ans mi daanaan la de. C'est tet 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 tet. Oh, xale yi mën nañoo bëre, xale yi mën nañoo bëre. Diggante Bandi 40 ans, Bandi 40 ans. Diggante Bandi 40 ans ak El Demba, ñu ngi fii ci Kër Moussa. Mounir production moo ñu fi woo.
Ñaari mbër yaa ngi ci. Diggante Bandi 40 ans ak Aldemba. Ñaari mbër yaa nga ja. Aldemba, Bandi songale na ko, daan na ko. Aldemba daan na ko, daan na ko. Aldemba jël na final poids.
Kon nag maa ngi lay jégalu, di ñaan di leen jox rendez-vous bu nu Yàlla dimbalee jàmm, élection jeex, ñu battre gars yi 400, 300%. Fii la ñuy feetewaat, dinaa fi teg juróomi nag, man maa ko wax. Merci.
Sama waaje yaa waral
Yàlla nekk monsieur le maire nekk fi, ñu di ko féete vraiment di kontaan bu baax a baax a baax ci journée bi ak ñi nga xam jàpp nañ ci ñëpp. Njaga da nga koo wax rek, te xam naa ne boo waxee Njaga wax nga ñëpp, waaye macha Allah, 3 heures la ma fekk fee na ma xaarumal damay dem. Di sant géwél yi nga xam ne ñoom lañu àndal, vraiment géwél lañ ànd ak ñun ci lépp, ci animation lépp, waaye ñoo jiitu ci parti bi di animer, di def seen doole, def seen lépp. Ndey Fay day fekk loo xamante sax ñoo ko war def, mu jiituñ ca loolu. Donc ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko teg ci loxoom géwél, santal ñu géwél yëpp. Di sant ñi ma àndal ñëpp. Ñun daal vraiment kontaan nañ. Di wax tey jii ñi nga xamante ñoo gañee nag yi, Yàlla nekk seen njiglaay. Lépp lu ñu fi jëlee Yàlla ñu ko muurloo. Ñi nga xam ñoo war a sëgg final aussi, que le meilleur gagne, Yàlla ñu Yàlla jàppale. Di wax tamit ñi comme li Mounirou wax rek, dolli tuuti rek, ndax le 23 janvier moo tax ñuy sonn di liggéey, te xam nañ à 90% ñu nañu gagné, 10% ñu séddale leen ko, ñoom ku ne am benn dem ñibbi. Avant 8 heures, 8 heures sax laay, 8 heures nañ leen bàyyi ñu ndékki, mais 10 heures nañ génn école bi abal ñu. Asalaam.